Mu mel ni depuis bi nga xamante ni am nañ indépendance ba léegi, Sénégal amagul benn changement boo xamante ni am na. Est-ce que aussi jamono ji ñu toll, ndax changement boobu dina yomb, wala bu dee yomb, ndax du nekk loo xamante ni peut-être ñenn ñi nga xamante ni, comme ni ñu koy waxee rek, loo def ñu victimiser wu? Est-ce que du président bu corsé moom moo mën a indi loolu, changement boobu?
Khalifa, loo def ñu victimiser wu, xëy na ku ragal moo koy def. Mais beneen bi mooy jaaruñu woon ci yoonu pour mu changer, mais actuellement askan wi ñoo jëlal seen bopp jaar ci yoonu pour loolu changer, Khalifa. Te ngelaw li upp na, te incha Allah féex moomu dana dugg. Léegi nag loolu li koy wund mooy faaw yow mi ko bëgg, diggante sangu ak sol yére sañse, faaw yaramu neen am fa wàll. Kon assumer li ci diggante bi nii pour nga soppi jikko yi dina am conséquence bu mu àndal boo xam ne fokk nga muñ ko, takk sa biir, muñ yenn yu bari yoo xam ni njubadi, tappale, bëgg lu yomb, dunguru nit, ñàkk gëm sa bopp, di fenal nit ci nit pour am ci moom dara, dem di yëddul nit, ñëw di ko nettalil, yooyu yëpp daanaka bu doon da nga ciy am dara te yow nga ni bëgg nga réew mi changé, jàppal ni ay la yéwénkat am bu yomb bii ma daan am xëy na dootuma ko am. Léegi nag kii ñëw pour changer la ko, dalay yombalal leneen loo xam ni ku la bàyyiloo jàpp loola. Utal la leneen loo xam ni di nga ci mën a jàpp, bàyyi la nga nekkoon, soppeeku, gëm sa bopp, am détermination, di projeter sa ëllëg, fan laa bëgg a dem, luy sa avenir, nu may def ba mën a tabax sama avenir. Yooyu yëpp nga laver sa cerveau amaat diggante boobu nag. Ku gëmul boppam, ku amul détermination, ku nangul dund souffrance, doo ko assumer. Di nga tàmbali ñu lay alimenter ci suuf, ngay diaboliser ki bëgg a dund loolu, nga koy diaboliser, comme li Alaaji wax léegi, muy soo nekkee ci dëgg, ñi nekkul ci dëgg dinañ jël seeni nit ñu lay sam, di la yuuxu, di la diaboliser, di la saaga, di la wax lu bon. Mais boo amul benn objectif principal dëgër ci, da ngay gaaw dellu ginnaaw, wala nga ragal, wala nga yokkat, wala nga bàyyi. Fekk orgal boo xamee ne la nga nekk mooy dëgg, bu ci ragale wéet. Man damay wax ni gis nga ñoom war nañ leen jàngal xis à chaque fois histoire Omar Ibnul Abdul Aziz, ñu leen koy répéter, di leen ko exiger, kuy jël pouvoir nga koy jàng. Mbaa ñu jàngalaat la ni Seydina Omar Ibnul Xataab doon gouverner. Di la ko exiger yow en tant que dirigeant wala yow miy aspirer di admirer pour jiite, ñu exiger la ko, nga jàngat ko ak loo mën a gëm, koo mën a doon, mais histoire bi moo ci am importance. Boo yoree nan nga war a njabootee ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow, ki am ak ki ndóol, ki la jege ak ki la jegewul. Kon chronique bi, Khalifa, dafa ñëw ci waxtoom. Mais nag d'abord ñun population bi, ñun askan wi ñoo ci ëpp responsabilité boo xam ni waruñu nangu xob boo xam ne fu ñu neex ñu yóbbu ñu fa. Au contraire, li leen di teg fi ñu nekk ci suñu loxo la nekk, ci loxo askan wi la nekk. Askan woowu moo war a diriger fi mu bëgg ku ko fa jaarale. Te incha Allah fa lañ jëm.
Incha Allah. Mami, est-ce que aussi ki nga xam ne moom mooy ñëw du lu mu laaj rek moom la war a def ngir changement mën a am benn yoon, ndax beneen vent la ñu bëgg mu souffler fi nga xam moom mooy Sénégal aussi?
Khalifa, beneen vent bi ñu bëgg mu souffler, kii ñëwaat am na yu mu war a gàgganti yu bari ki li nga xam ne moom la war a diriger. Te aussi ki nga xam ne moom mooy toogal en tant que président, moom na xam ne ci askan wi la bokk d'abord première, mu bañ a am benn discrimination entre moom, gouvernement ak askan bi. Lépp loo xam ne rek daf koy dogal, na fekk li naan bay ci sa wewu tànk, na ko commencé ci ñi nga xam ne ñoo gouverner, ñi mu xam ne moom la yilif ca kaw ba pare doo ko wàcc ci suuf. Que soit muy prix ceeb bi, que soit muy lépp lépp loo xam ne rek denrée alimentaire la, ñoom nañ nekk loo xam ne nañ ci natt seen bopp ba pare wàcce ko ci askan bi. Mooy lan? Mooy que ni tey édito bi nee naa li ma ci gën a remarqué mu metti ma trop nag mooy que ni li ministre bi wax, kilo mburu 325 francs, te fi réew mi toll kilo bi matatul sax kilo. Kilo mburu bu njëkk ak kilo mburu léegi, xott boobu noonu mu nekk loo xam ne da ngay déglu nga ne ndax sénégalais mooy wax comme yow, mu mel ni comme si souffrance bi nga xam ne tey sénégalais ñu ngi koy jooytu, ñoom yëguñu ko ba léegi, dégguñu ko, dañoo sëq seen ay nopp. Di focus ci li nga xam ne mooy que ni continuité bi, parce que tey li ñu teg yépp ci table bi day li ñuy prôné mooy continuité bi. Léegi askan bi ñoom lan mooy lan ñoom lan la ñuy xaar, lan la ñu defal askan wi aussi, lan lañu askan bi jooytu, ñu dégg ko rek, ñu def ci loo xam ne benn pansement boo xam ne c'est immédiat. Mu nekk lu metti. Ki nga xam ne daal moom mooy ñëw toog na xam ne bëgg nañ justice bu équitable, bëgg nañ réew moo xam ne day dox, ku liggéey nga yëg ni yaa ngi liggéey, ngay bañ a liggéey di gën a ndóol.
Xaalis kenn du ko liggéenti, kenn du ko liggéey, dañ koy liggéenti jóge fi, ñu yàqante bi jóge fi, parce que nit ki mënoo yàq sa morom peut nga ci enrichir sa pouvoir d'achat, di ci gagner, di ci def benn gagne-pain. Mu mel ni comme si man mami su ma yàqee Cheikh Moussa toog ci internet bi, dañ naan dafay fay. Tey su demee ba fen di fay, saaga di fay ci am réew, nga ne yow yaa ngi ci démocratie, mu dem ba sosalaate di wuññi sutura nit di fay ci am réew, te amul benn yoon boo xam ne dañ ciy jël dogal mu jëm ci wul def justice bi fu mu neexee, fu mu leen arrangé rek foofu lañ koy daal di koy exercer, fu mu leen arrangé wul ñu mel ñu camoufler ko, mel ni comme si ñaari Sénégalais ñoo nekk ci benn réew. Loolu moo war a dakk. Il faut que ñu xam ne Sénégal bi ñu nekk, ñi ñëpp ñi nekk yëpp ay Sénégalais lañ, que ce soit muy président bi, muy premier ministre bi, muy ministre bi autre, moom ak Sénégalais bi nga xam ne Sénégalais lambda bi la, ñoo yam même droit. Li nga xam dañ koy exercer ci population bi, dañ koy exercer ci ñoom. Te suñu àq ak yelleef bi nga xam dañ koy salfaañe, président bi ñëw war na mën a fexe ba delloowaat ñu suñu àq ak yelleef, ñu sentir ne ñun am na lu ñu war ci réew mi, mais tamit am na réew bi lu ñu war a delloo. Li nga xam ne tamit mooy la liberté d'expression, ñu gën koo miser fii ci réew tax, parce que nit ku nekk li la métti war nga ko mën a wax sans autant nga am benn ragal wala nga am bi lenn loo xam ne danga arrière pensée boo xam ne day am lu mu la fekk nga war a mën a génn manifester pour wax sa naqar, ndax nit ki soo génnewu li nekk sa xol, génnewu manifester, kenn du xam la la metti. Loolu lépp mu nekk loo xam ne dañu ko war a réintégrer waat fii ci Sénégal, rawatina nag ci moment bi nga xam ne depuis 2020, 2021 jusqu'à 2023, nga gis fii loo xam ne dafa mel ni comme si beneen ère la Sénégal daal di dugg, ère boo xam ne pollution boo xam ne bul xam ban feebar lay bàyyi ci ñun. Kon kii ñëw dafa war a saafara jàngoro yu bari, dafa war a indi ay médicaments yu doy ci boolu jàmbatu askan bi nga xam moom lañ teg.
Voilà.